Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Yal na Yàlla dolli tawfeex ci barke Alquranul Karim. Ñu dellu si waat rek ci ñu doon ànd ci wàllu asraar, moo xam sarax yi la comme ñi ko ñëpp di xaare, wala sax tabian yi, wala sax yenn njariñ yoo xam ne mu ngi ci biir Alquranul Karim, te yépp rek ab doomi aadama bu mu mën a doon ak lu mu mën a gëm ak nu mu ko mën a gëmee ak fu mu ko mën a gëmee rek mën na caa jariñu. Ndax Yàlla kat li mu wàcce comme njariñ, maanaam nekkul ne ñi ñoo ko war a jariñoo bàyyi ñi, déedéet, ñëpp rek a ci yem. Ku ci bëgg rek, boo ci defee yitte, Yàlla suñu boroom mën na la ca wërsëgale. Ba tax na kon tey ma bëgg a indi benn mbir boo xam ne dina dimbali nit ki ci wàllu kaaraange, ndax dëkk bi fi mu toll doy na waar, waaye dina dimbali nit ki tamit ci lépp luy wàllu mystique boo xam ne dugg na ci yaramam te yàgg ci lool te di ko sonal. Moo xam jàngoro ju ne ci dënn bi la, wala bu nekk ci tànk yi, wala fu mu mën a nekk rek, mën na cee saafara woo. Genn góor gu baax gu nekk Touba moo ma ko joxoon, ku ñuy wax Sëñ Fàllu Mbàkke. Lu yàgg la, jamono yi may gëstu asraar, bokk na ci sirru yi ma njëkk a jox. Ma bëggoon rek séddoo ko ak yéen ba pare doogay jàll ci wàllu tabia yi su ci xejee. Loolu nag daanaka weesuwut aaya yi, mooy wa yasfi sudura xawmi muminin wala muminin ci ñi jàng wars, ak wa nunazzil min alqurani ma huwa shifaun wa rahma lil muminin, ak xad jaatkum mawizatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur, ak yaxruju min butuniha sorabun muxtalifun alwanuhu fihi shifaun linnaas, ak wa ida maridtu fa huwa yasfini, ak fa kasafna anka xitaaka fa basaruka al yawma xadid. Aaya yi daal la ma waxoon ne su fekkee nit dafa amee jàngoro ju ko jaaxal lool, sonal ko, moo xam biir buy metti la bu koy sonal, wala leneen lu mën a doon daal jàngoro, wala sax mu jàpp ne dañ ko jàpp mystiquement, mën na def lii. Day bind bismillahi arrahmani rahim 18 fois, maanaam bismillahi rahmani rahim lay répété 18 fois, mooy limu tur Yàlla bi ñuy wax xayyu. Su noppee mu bind alhamdulillahi rabbil alamin, loolu mooy benn aaya fatiha. Mu dugal ci wa yasfi sudura xawmi muminin wa nunazzil min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminin, teg ci xad jaatkum mawizatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur, teg ci yaxruju min butuniha sarabun muxtalifun alwanuhu fihi sifaun linnaas, teg ci wa ida maridtu fa huwa yasfini, su ma feebaree rek moom Yàlla moo may saafara, def ci fa kasafna anka xitaaka fa basaruka al yawma xadid. Noonu la koy tegalee ba mu jeex, mu jàll ci arrahmaani rahim, répété waat loolu ba mu jeex, daldi waxaat malik yawmi diin, bindaat loolu yow ba mu jeex, daldi waxaat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bind loolu ba mu jeex, ihdina siraatal mustaqim, bind loolu ba mu jeex, siraatal ladina an'amta alayhim, bind loolu ba mu jeex, gayril mahdubi alayhim wala daalin, mu bind loolu ba mu jeex. Juróom-ñaari aaya fatiha yi dal di jeex. Su noppee mu dal di bind alhamdulillahi rabbil alamin, qul a'udhu bi rabbil falaq juróom-ñaari yoon, moom du ci dugal dara, noonu rek la koy bind. Qul a'udhu bi rabbin naas juróom-ñaari yoon, mu daal di koy def nag lépp benn saafara, dal di wut ndox, dal di koy jëfandikoo di ko naan. Ci kattanu Yàlla, Yàlla mën na dindi bépp feebar bu ko dal ci yaramam, moo xam daf ci yàgg wala yàggu ci, Yàlla mën na koo saafara. Kon lii daal mooy li nga xam ne jàpp naa ne nii ma ko waxee, soo ko defee noonu dina la jariñ, ndax ab doomi aadama moom dafa lenn rek la am bu jaaxle, mooy ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala. Kon lii def ko dina la amal njariñ. Soo ko mënut it, soo gisee ab dongo daara bañ koo nax, neexal ko lu am solo, mu bindal la ko nga def ko, Yàlla mën na ci doole sutura. Bu ko defee ñi nga xam ne dañuy xaar tabian yi, kon dinañu ca ñëw beneen vidéo ci loolu. Ñenn ñi nga xam ne nag comme dañuy bañ ñu wax lépp ci YouTube bi ci seen wàllu tabian, mën nañuy dem ci WhatsApp bi en privé, waaye bu boobaa nag da ngay joxe àddiya, maanaam da ngay fay.
Noonu la war a demee. Kon mu ngi yal na ñu yem foofu, yal na Yàlla dolli jàmm ak salaam ba beneen yoon incha Allah. Salaamaaleykum.